Mbokk yi, kon tey ci lii lañu fas yéene àndandoo waxtaan ci ak yéen. Kon dañ koy démarrer ak ki nga xam ni mooy Badara Gadiaga mi nga xamante ni bi wax na ci teewu Bachir Fofana, kaddu yi nga xamante ni bi moom la Badara Gadiaga yëkkati. Ñu déglu ko, je vous en prie, soog a ñëw indi ci ay leeral. Je vous en
Quand des gens ont décidé de t'effacer, Yàlla taxaw na. Boo décidé effacer waat nit ñi te ñu ne ci dëgg yi, suñu borom day taxaw. Lii mooy dëgg. Donc l'affaire Bachir Fofana, à la limite, c'est écœurant ñuy jàpp ay journalistes comme ça yoo xamante ni tu nous parles de diffusion de fausses nouvelles. Et la bonne nouvelle, man j'aimerais demander à Mame Thierno bi bokk ci majorité bi, Mame Thierno, la bonne nouvelle, c'est quoi? Kan la ñu, kan moo ñu jaay oto yi? Ñaata la oto yi jar? Naka lañ koy faye? Moom mi représenté pouvoir, bëgg naa loolu buy intervenir mu dimbali waale ñu ci. Bu fekkee ñun ak moom moo ci bokk yam, yaa ko El Malick ak groupuscule am, kon ñoo xam la bonne nouvelle, ce qui est catastrophique. Der, pour terminer ci loolu, on ne joue pas ak suñu identité. L'identité de ce pays, tu sais c'est quoi? Der, c'est un pays, Sénégal, de liberté et de démocratie. Loolu, mais loolu Ousmane Sonko tuuti na ci dindi ko ci ñun, Diomaye tuuti na ci dindi ko ci ñun. Loolu dañ ko xeex ay at, fekkoon suñuy waajur di ko xeex ay at. Ñun ñëpp danañ dem bàyyiwaat fi liberté ak démocratie pour ce pays. Mënuma comprendre nag état boo xam dafa mel ne fi état yi doon jeexale, yow fa nga tàmbale. Mais les arrestations là, parfois ñu ko daan gis, mais boo ko daan gis da nga naan mais attends, je veux dire fin wu régime ngay gis gars yi di def yoo xam ne da ngay gis ni régime bi day daanu, mais début mandat nga gis ñu mel ne chaque semaine ñu waxtaane fii ku ñu jàpp.
Mbokk yi, kaddu yi nga xam ni moom la Badara Gadiaga yëkkati, defe naa ne liberté moo ko may mu toog ci plateau bi di yëkkati kaddu yi nga xam ni moom lay yëkkati. Bu liberté amutoon, télé ba sax du ko permettre ngir muy yëkkati kaddu yu mel nii ca fa mu koy yëkkatee. Liberté nag moo ko may mu mën a def ajuma ju jot mu ñëw wax lu waroog dëgg, et pourtant kenn waxu ko dara. Bachir Fofana mu ne journaliste buñ jàpp, xam nga, c'est que il faut nit ñi gën a honnête ci seeni doxalin. Bachir Fofana taxawut taxawaayu journaliste, dafa taxaw taxawaayu politicien buy politique. Te bu leen fàtte ni Bassirou Fofana mook Thierno Alassane Sall ñoo àndoon bokk seen coalition boobu dem ci ay élection. Politicien la bu déguisé wu ci journaliste. Bu ñu ko jàppee ñu ne politicien la, bu ñu génnee toog ci plateau yi di politique. Loolu moo njëkkuta jaadu. Bu dee journaliste nga, da ngay liggéey sa liggéey journaliste. Bu dee politicien nga, nga wax nit ñi ne politicien laa. Waaye ñëw di politique, bu ñu la jàppee ñu ne journaliste, liberté de presse, te fekk ne ba ngay dem ca plateau ya di wax ci politique nga ne. Politicien la buy politique. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Leneen li nga xam ne mooy li am, moom Badara Gadiaga dafa expliquer wax ni Bachir Fofana affaire problème mu oto yi moo tax ñu jàpp ko. Moom mii Badara Gadiaga wax na ci problème mu oto yi et pourtant kenn jàpp ko. Lan la ci wax lu ci bokkul? Mu yow Badara Gadiaga taxaw nga wax ci problème mu oto yi, mais kenn jàpp la. Depuis kañ ba bi ñu waxee oto yi ba nëga di ñaata nit ñoo ci wax di ñibbi seen kër di dem ak a dikk? Kon boo bëggee wax ni mbirum oto yee tax ñu tee ko, waxu lu am, parce que yëf yi gën naa xóot mbirum oto yi. Bachir Fofana dafa wax ni li ñu def ni ñu ko defee, dane mbirum oto yi nii la demee, Moom dafa ñëw di expliquer, indi benn Cheikh Gueye boo xamante ni bii nee na moom mooy ki nga xam ni moo geroon Ismaïla Madior Fall. Ba tey ñu jàpp Ismaïla Madior Fall, daal di koy takkal bracelet ca këram. Moom moomu Bas ki Cheikh Gueye moomu, Bachir Fofana ne dañ ko bëggoon a takkal bracelet, mu ne man duma takk bracelet parce que man homme d'affaires laa. Mu ne Cheikh Gueye moomu moom la ñu jox marché oto yi. Mu ne te Cheikh Gueye moomu du concessionnaire, du concessionnaire, du ko yor, maanaam du concessionnaire, yorut lu jëm ci wàllu oto, nekku ca. Donc ba noppi ñu jox ko ko, ab courtier lañ ko jox. Lii mooy li nga xam ni moom la wax, maanaam dafa wax xibaar bu wérut. Ñu ne ko ñëwal leeral lii nga wax, ana fan nga ko jëlee? Soyez sérieux quand même, Gadiaga, soyez sérieux. Boo demee bay wax ci mbir, waxal dëgg gi ni nga xamante ni bi noonu la yëf yi demee. Mais bul ne ab journaliste bu ñu jàpp ba noppi nga bëgg a taxaw di laaj, te li ñuy wax yépp xam nga ko. Émission yu fi nit def seetaan nga ko, vidéo yépp ngay seetaan, ñëw toog di nettali rek, parce que da ngay nettali, defoo benn analyse ci li nga xam ne moom, maanaam da ngay ñëw di nettali liñ fi waxoon. Badara Gadiaga day nettali liñ fi waxoon, maanaam day déglu ñëpp, bu ñëwee di nettali, diw nee na lii, diw nee na lii, diw nee na lii, diw nettali ngay def. Bassirou Fofana, lii mooy li nga xam ni moom mooy njafe-jafeem. Ginnaaw bi président assemblée ñëwee wax ni yëf yëpp jaarale nañ ko fiñ ko war a jaarale, mu weddi ko ne loolu du amut. Nan la ko weddee? Mooy daf ne oto yi kii lañ ko jox, kiñ ko jox dañ dafa def doon geraate. Donc soyez sérieux quand même. Boo demee ba toog ci plateau tamit, mbir mu nekk ci pénc mi nga gis ko, nga ne da ngay wax ci mbir, quand même pour nit ñi respecter la, waxal dëgg gi. Mais mënoo ñëw bëgg a jël li nga xamante ni bii tey say waxi bopp nga bëgg koo fabriquer, bëgg a changer yëf yi, mënuloo ko soppi. Nit ñi sawaruñu sax ma di la teg fii. Waaye man dama wax ni duma bàyyi wax ju waroog dëgg ci pénc mi ak ku ko mën a wax. Saa yoo ko répété dinaa la fi teg, wane ni li nga wax demeewu ni. Delloowaat yëf yi na mu demee dëgg-dëgg, ngir sénégalais bu déggutoon dégg, ak tamit sénégalais boo xamante ni bii kat yaa ngi doon jiixi jaaxa xamee ci. Lii mooy li nga xamante ni mooy lii, parce que ku lay bàyyi ngeen di wax, parce que système bi ngeen jël, tout le monde le sait, inondé dëkk bi ak wax ju du dëgg, ñëpp di ko wax, finalement mu mel ni dëgg la te fekk du dëgg. Loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li ngeen di def. Man comprendre naa leen, mënu leen a làqut ci man. Du ngeen ñëw ne ñi ngi jégglu, respecté wu leen sax ñi leen di seetaan, parce que ay nit dañuy toog seetaan leen, ngeen wax leen lu dul dëgg, nit ñi ñëw leeral ko, ñooñu dem gëstu ji xam ni li ngeen leen doon wax semaine passée du dëgg. Mais am ngeen rëyu taxaw ne ñi ngi jéggulu, mais da ngeen di continuer waat ci lu dul dëgg. Bassirou Fofana, lii mooy li nga xam ni mooy ay jafe-jafeem, mais mbirum wax ci oto yi rek indi lu ko ay jafe-jafe, mais dafa wax ne yëf yi nii la demee. Wax nga ci oto yi ne àndoo ci, kenn waxu la dara. Keneen wax na ci oto yi ne ànd na ci, kenn wax ko dara. Keneen wax na ci oto yi ne àndu ci, kenn waxu leen dara. Mais boo ñëwee indi ay xibaar yoo xamante ni bii wérut, daañ la woo ne la lii nga joxe foo ko jëlee. Moom ci jëmi boppam sax de nee na bu ko li mu wax bu ci juumee, moom waxal na ko boppam ne rëy amut rëyu jéggulu. Quand même boo koy dimbali, bu dee da ngay dimbali nit ki, wax ko ne ko juum nga, parce que noonu la ñuy dimbalee nit.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax: dimbali leen seeni nit ci ñu tooñ ak mu tooñ. Ñu ne buñ ko tooñee de xam nañ ñu ko dimbali, waaye bu tooñee mu ne wax leen ko dëgg. Bassir Fofana dafa juum, dimbali leen ko ne ko juum nga, jéggulul, point. Lii rek mooy li nga xamante mooy li ne. Mais bu ngeen ñëwee bëgg a taxaw jël dëgg di ko warange, loolu vraiment Sénégalais yi kenn du leen ci bàyyi, kenn du leen ci bàyyi. Saa yoo tàyyiwul duma tàyyi, saa yoo tàyyiwul toog ci plateau bi di wax naka sudut noonu, saa su ma xëyee ci kàttanu borom bi danaa taxaw ne la li nga wax demeewu ni nii la demee.